Ci Ousmane Sonko par rapport ici fisc yi nga xam ne moom la ñu ko indil ci bërëbu liggéeykaayam.
Waaw, man déception laa ci am. Déception laa ci am parce que man su ma la amelee bor, li war mooy ma xool naka la def bañ fay bor bi. Waaye du man doo ma ne fay ma sama xaalis, ma taxaw naa la man ragaluma la. Amul sens. Li ngi la war a njëkk a wax, ku ñuy war a yedd wala ki war a wax naan danaa naan naka nga ko war a mën a fayee. Mais malheureusement nag, problème bi mooy dañu am problème ak keesu réew mi, bëgg jël problème bi dëpp ko, def ko problème de personne. Maanaam Ousmane Sonko moo jóg bëgg ñoo faagaagal. Président Bassirou Diomaye Faye moo jóg bëgg ñoo faagaagal. Xam nga loolu benn
Ñu bari ñu ngi doon wax ci fisc yi, c'est pour xeex ak dóorante.
Loolu la ñu wax.
Ñoom ñoo yor maison de presse yi te ñu jàpp ñi faruñu woon ci ñoom.
Loolu lañ ko bëgg a jàppee. Mais boo xoolee ba ci biir, da ngay xam ne tey jii sunu réew mi du yomb a defar, parce que malheureusement ñi leen waroon dimbali di yenn ci organe de presse yi ñoo yàq lu bëri. Di yenn laay wax parce que du ñëpp. Parce que benn taxawaay pour man boo ko amee du taxawaay bu rafet. Yow li nga amel ñëpp xam, yow reconnaître nga ne amel nga leen. Xam nga ne amel nga leen. Donc débat bi lu ko yóbbu ci ragaluma diw wala ragaluma diw. Ragaluma diw wala ragaluma diw jëb bëgg a yóbbu avec ci benn confrontation pour wane ne man non, dañ ñoo bëgg a singali, dañ ñoo non. Tey ji li am ci Sénégal ni tey ji beneen dëkk bu mu doonoon tey ji ñoom duñ toog seen plateau yi di wax noonu. Li am ci Sénégal nii beneen dëkk bu mu doon, bon, je parle dëkk yi nga xamante ni du dëkku Afrique yi, parce que maa ngi ko fi doon wax samedi.
Parce que Pour man fisc yi sax buñ leen ko indilee, après lu ci topp mooy tëj seen télé définitivement le temps ñu.
Ñu le temps ñu régler ko, mais non, bu fisc bi.
Parce que boo xoolee bu ñu tëjee compte Walf, Walf dafa dem avance. Après ñu jox ko ay compte am mu négocier pour di fay de manière légale.
Mais xam nga tey jii bu ñu yeggee foofu yëpp sax dañoo baax. Mais loi bu ñu ko appliqué woon à la lettre, ñoom ñëpp duñ fi toog di wax. Bu doon dañu appliqué loi bi à la lettre, duñ fi toog di wax, parce que ku ci nekk rek toll nga situation boo xam te ne mënoo jëfe ni nga ko war a jëfe. Maa ngi ko doon wax fii keroog samedi bi ñu génnoon, ma ne dafa am sama benn waay ju nekk Canada, moom ma ko doon expliqué. Sami, maa ngi koy nuyu au passage. Mu ne ma Canada yii da nga ko ñaari da nga koy xam, di nga dee waaye tamit di nga fay l'impôt. Di nga dee waaye da ngay dañ la koy waxee nga koy dégg ba boo deewee sax dañuy def tout ba li nga leen amal ñu jëy say bien, récupérer ko, yóbbu ko ci l'impôt bi. Bu at bi jeexee dañ lay waan ni benn dañ lay yónnee benn këyit boo xamante ne mooy def booy tableau récapitulatif bi, li nga fay impôt bi ci année bi ñu génnee ko. Su ëppee ñu remboursé la, su manqué nga signalé ko dem fay complet waat ko. Pour vous dire comment ni ñu sérieux tu jëm ci wàllum impôt. Xalaatuñ sax nga amee leen impôt di jëm a dëpp nii wala ne, parce que loolu ñuy fay moo waral boo feebaree dem faju ji mu doon lu yomb ci yow. Boo génnee bëgg am service de transport bu jàppandi bu baax mu doon lu yomb si yow. Leneen ak leneen, boo bëggee dem jënd ji ci marché ba mu doon lu yomb si yow. Parce que l'impôt yooyu ñuy dajale moom la ñu dugalaat ci dëkk bi, dëkk bi avancé. Mais léegi yéen ngeen nekk ci dëkk bi di liggéey, bu ñu leen fayeeku ay impôt ngeen taxaw ne noonu ragaluma diw wala ragaluma ñële. Dañu bëgg déplacer débat bi te débat bi nekkul foofu. Ku amel état wala ku amel impôt da ngay fay. Loolu mooy débat bi. Nit ñi bañ leen see fekk c'est heureusement jeune reporter yi comprendre nañu, ñëpp comprendre nañu ne débat bi du entre débat wu Ousmane Sonko ak Maïmouna Ndour wala Ousmane Sonko. Non, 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 ñoom ñoo ko amel état, dañu war a fay, nañu fay, te loolu mooy dëgg.
Évidemment mu nekk lu am solo. Imam, la sortie de Maïmouna Ndour Faye, ban jàngat nga ci am?
Waaw, Joseph Goebbels.
Ak a dégg nag. Ah, imam, maa la bëgg, may naa la junni.
Goebbels, ñoom Moustapha xam nañ ko.
Gaaw.
Goebbels, lépp lu jëm ci propagande ak information, moom la ko Hitler joxoon. Waaw.
Naan te la.
Waaw, dafa daan wax ne ikzib summa kizib summa kizib hatta yusaddiqaka naas.
Nee na bu ko junni nit waxee mu soppaliku dëgg.
Waaw, mooy presse bu bon bi nga xam ne état rek lay àndal. Nee na da ngay fen, buñ la gëmul fenaatal, buñ la gëmul fenaatal, del fen rek ba keroog ñu lay dëggal. Waaw, c'est-à-dire loolu li muy jàngale mooy dafa am presse yoo xam ne ci àddina ba àddina di tukki duñu ànd ak dëgg, seen intérêt la ñuy xool, nguur la ñuy àndal. Mais mu ne moom télé bi.
7TV, waaw. Ah, ci li ma yaakaar.
Moo ko moom, est-ce que?
Ci li ma yaakaar.
Ah.
Waaw, ci li ma yaakaar.
Am daal Leen daal laa lay wax. Am na contentieux buy waaj a am ci benn groupe de presse.
Waaw.
Il risque même ñàkk ko.
Ok.
Parce que dafa am ñu ko jaayantal, tudduma benn nag. Ci yooyu nag la ñuy am na ñoo xam ne ci la ñuy anticiper.
Jaayantal mooy lan?
Sa micro noonu xëcc ko.
Ah.
Jaayantal mooy lan? Daf ko jaay.
Maanaam daa am ci koo daal benn entreprise boo xam daal am na ci gone yuñ jëndoon. Waaw.
Léegi doole.
Loolu mi ngi waaj a demaat ci yoon.
Maadu bu may xalaat la.
Ah, xaw ma booy xalaat daal la indi wàllu Doro Gueye, plainte bu matoon 2 at wala ay jamono yee muy doog a ñëw. Wala ak waa ji rakki Maram Fay yi.
Waaw.
Plainte bi di doog a ñëwaat, di doog a leer, ndax bañ fiy nekk mbir mi kii woon. Daal dana am ci kër presse goo xam ne loolu dina leen dal ci kanam.
Kon plainte bu ni woon la dañ koy
Waaw, bu nar a ñëw boo xam ne bu kiyee nag ñu daal koy géñ daal ne ñi nekk seen ginnaaw, fekk seen yoon newu ci. Ay nit yu war a jot seen jaayanteeg yow, jaay la seen presse boo xam ne ci seen bàyyi lañ ko doon woon.
Fu mu toll nii moom plainte plainte yu bees
Ah, nu mu demee noonu, bu yàggee mu leer.
Waaw, mu ngi bëgg a leer, mu ngi bëgg a leer. Seen bàyyi doon na woon fii moom ñaar rek lañ fi doon.
Déedéet, déedéet, bu ma
Ñaar rek lañ fi doon, ñaari maison de presse rek lañ fi doon. Imam.
Non, damay laajte ñaari maison de presse lañ fi doon ban ak
Saa bàyyil coupé imam Issa, yow tamit nag réglel, bul coupé imam.
Non, non, dama la doon raaf yow, li ma la wax nii du kii du.
Internet dina nga bàyyi imam, yow mu yow tax nga yeb imam yow.
Non, moom la mooy sama rakk ji sës ci man, waaye léeg-léeg mu rëkk ma.
Bàyyi rëkk bi.
Léeg-léeg mu rëkk ma moom. Bon, xam nga yaay Zeynab, dafa am ku may laaj naan pourquoi ma lay wax yaay Zeynab.
Waaw.
Mu ma koy laaj nii.
Yaa Zeynab.
Waaw, yaay Zeynab. Dama am sama grande sœur boo xam ne yaay Zeynab la tudd.
Ndeysaan.
Yaay Zeynab Dramé. Moom laa tuddee sama taaw.
Ndeysaan.
Moo tax fu ma gis Zeynab rek yaay Zeynab laay wax quoi. Donc ñu xamee ko noonu. Mais yow sama doom nga quoi.
Dëgg la, dëgg la imam, dëgg la de, sama papa nga.
Sama doom nga di sëtu Amadou Ba.
Wala nekkoo sama maam. Def na ma sëtu Amadou Ba rek nii, Amadou Ba, maam Amadou Ba nii naan.
Kon Amadou sa papa la.
Kan Amadou? Non, man du sama papa, Yàlla tere.
Kon lu tax?
Non, jamais de la vie.
Ah, nga ne kii sa doom.
Non, man moom bu la neexee nga am 100 at, man lii tax ngay doon sama papa, taxawaay la ak doxalin.
Yow daal Yaay sama papa, Amadou Ba sama maam. Acca.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla du sama papa.
Maam Amadou Ba.
Bon, léegi xam nga yaay Zeynab.
Waaw.
Gis nga boo xoolee situation yi ni mu amee, da ngay xam ne am na organe de presse yoo xam ne ñu ngi ci sukuraat. Te loolu mënul ñàkk. Ci maanaam amatuñ li leen daan dundal, nekkatu fi. Ay tappaleeg di la may yi, dégg nga, doo fay impôt yooyu, te loolu jeex na. Te amuñu jomi fay impôt de. Ñi dañ ñu si bëri dañuy dee de. Organe de presse yu bëri fii wallaay dañuy faatu. Ah, yow ñaata journaux nga fi xamoon, Moustapha? Ci jamono Wàdd. Ba Wàdd daanoo dañoo dee.
Imam, nga baal ma de.
Waaw.
L'impôt moo leen di rey sax de.
Waaw.
Mais fonctionnement ba ñu amoon, moom lañ amut, loolu leen di faat.
Voilà.
Impôt bu ñu leen ko baaloon dañuy disparaître.
Waaw.
Dëgg la.
Boo xoolee bi
En tout cas xam naa fi daal maison de presse boo xamante ni wàññi nay employé am ci semaine yi ju génn.
Waaw, voilà. Léegi boo xoolee Ablaye Wade bi mu daanoo rek dafa am journaux yu bëri yu fay.
Waaw.
Ay Le Messager, ay nangam nangam.
Indi maanaam ñooñu dañ doon dundee ci nguur gi.
Mais Non, nguur a leen doon dundal.
Ah, d'accord.
Nguur a leen doon dundal. Comme nekkatu fa dañuy faatu. Léegi coow lu bëri lii yëpp li ko waral mooy xam nañu ne li fi nekk li woon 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 xam nga boo gisee xam nga yenn nguur ñooy ragal presse. Xam nga dañ naan mooy quatrième pouvoir. Dañ leen di ragal, di leen neexal pour bañ ñu kii, parce que loolu nguur gu jubul mooy doxalee noonu. Yow boo jubul noonu ngay doxalee. Mais tey lan lañ mën a xeex Sonko ñoom? Lan lañ ko mën a wàññi? Tey boo bindee ci moom benn article, balaa ngay pare 100 000 ni tontu la ne la waxoo dëgg. Dégg nga, moom Sonko moom sénégalais yëpp ay journalistes yu koy défendre lañu. Kooku booy bind ci moom article wala ngay génn di def benn débat, lan la koy wàññi? Wàññiwu ko dara. Te da ngay ñàkkal sa bopp fay, da ngay toroxal sa bopp. Donc jàpp naa ni li am solo mooy journalisme dëgg-dëgg, mission bi ak ni éthique ak déontologie moom la ñu war a delloo si waat, ñu dox ci xam-xam, dox ci njub.
Surtout.
Loolu mooy dëgg. Yow da ngay gis benn journaliste fii wala nga gis benn organe de presse, yow da nga naan waa kii ci yan condition la am télé bi mu yor, fan la ko amee, fan la jëlee financement bi, yooyu yëpp doo ci xam dara. Te man li ma gën a métti, gën cee métti, patron de presse yi nii ñoom mën nañoo fekk niiw bu tëdd ñu dompat ko. Amuñu yërmande dara ci ñiy liggéeyloo.
Non, presse bi kañ moom précarité bi ci nekk.
Man moo tax man su ma gisee quelques les yenn boy journalistes di leen défendre, ma ne ñi ñoo ñàkk bopp. Yow kii ñu mu ngi am xaalis ci sa tur, wutalu la foo dëkk. Boo feebaree sax du la faj. Am na këru taskatu xibaar yo Waaw.
Dañ lay dagg, dañ lay dagg, dañ lay dagg. Maanaam soo feebaree une semaine absenté, sans ñu fay la prise en charge, mais dañ lay dagg.
Waaw, fayaluñ la retraité. Léegi yow Yow buñ na sa patron kër kii bi na fay impôt, nga taxaw yow yaay dem di ko xuloowal.
Am na fi.
Loolu ñàkk fulla la, ci la bokk. Donc Maymuna mu ngi gën a doye dal boppam. Parce que bu naan Sonko ragaluma la, Sonko moom santu la nga ragal ko di kenn santu la nga ragal ko, yéen sequ leen ko yéen ñaar. Yow fayal impôt bi nga war a fay.
Loolu rek mooy jeex. Nga naan dinañ la tontu, Bougane tontu na la. Bougane fu mu ko tontu? Bougane kañ daa gën a taqal boppam. Dégg nga, Bougane tontuwul. Am na loo xam ne du tontu. Parce que da ngay mujj tilimal sa bopp.
Tabaski la wax moom.
Parce que man, yaay Zeynab, damay wax ne gis nga, nañu bàyyi di profiter ci xew-xewu diine yi ak di profiter ci néegu Yàlla yi di jàllale seen message yu bon yii. Parce que tey li ma gën a métti man, Masalikul Jinaan, Sénégal yëpp tey saa wolof boo leen laajee ne leen lu imaam bi xutba, kenn du la ko wax.
Pourtant xutba gu rëy la.
Waaw, xutba bi lan la imaam xutba duñ la wax. Léegi ma ne ma moom laa wax, dama ne dafa mel ni kon Masalik moom imaam bi moo doon Bougane, Bougane moo doon xutba. Imaam Bougane nee na sàcc ma gënal fen. Loolu nit ñëpp yóbbu.
Waaw imam, loolu yow noo gisee en tant que imam, sàcc ma gënal fen?
Non, xam nga.
Waaw, lan la ci Yàlla wax?
Loolu c'est-à-dire loolu waxu xuloo la. Waxu kuy xuloo koo xam ne am na lu la naqari ci sa biir xol, nga xam ne baaxul. Ka ko laaj nam ko yooyu yëpp, maanaam daal Yàlla bu la naree toroxal nar laa weer, da ngay dugg ci yoo xam ne waroo koo dugg. Parce que ku ne xam ne sàcc yi nekk ci àddina bi yëpp, 99 virgule nangam yëpp ay fenkat lañu. Di nga sàcc te doo fen. Loolu fan la am ci àddina? Dégg nga, beneen bi damay wax, moom laay wax, dama ne moom li mu wax c'est très dangereux. Léegi ku fen, lan la l'islam wax ci yow?
Caw.
Ah.
Bu dee tuuma.
Ah.
Dañ lay caw.
Non, fen rek laa wax de, fen. Waxuma tuuma de, fen laa wax. Amul benn pen buñ teg ci yow.
Benn pen, waaw.
Léegi boo sàccee nag?
Dagg sa yox.
Dagg sa Ñu daggaat sa beneen.
Waaw, boo sàccaatee? Ñu dagg tànk bi.
Boo mënta fen sax doo sàcc.
Waaw.
Parce que boo doon wax boo sàccee ñu laaj la nga ne maa ko sàcc léegi nga
Donc ci wàllu sa kii liñ lay mbugalee, li ñu teg tey ci loxo ci sàcc nga xam dañuy dagg loxoom, teguñ ko sax ci fenkat bi. Fenkat dañ naan ko jullit du fen. Dégg nga, loolu moom daanaka lu ci bëri mbiru àllaaxira ci la jëm. Mais fii boo sàccee dañuy dagg sa loxo. Maanaam wax ji moo amul solo, waxu xuloo la. Damay wax toujours ne dafa am sénégalais yoo xam ne dañu ñaaw làmmiñ, dañu mën a xuloo, te mën a xuloo baaxul. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dafa bokk si ni ngay xamee naafiq mooy day mën a xuloo, mën a dagg sant. Buy xuloog yow lu ñaaw lu mu xam wax la ko. Léegi Sonko, fan la ko justice ne da ngay fen? Kan moo ko mën a génnee fii ci Sénégal? Bougane waxul dëgg.
Non, maanaam justice sax foofu, justice wax na Sonko ne ko.
Déedéet, non, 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 ça dafa
Diffamation bi lay wax, xëy na plainte diffamation bu.
Non, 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 justice waxul, waaw.
Imaam, may ma foofu ma wax la.
Bismillah.
Maanaam li mu tekki, li justice dogal foofu.
Waaw.
Mooy ne Sonko waxoo dëgg wala indi wooy preuve.
Waaw.
Waaye léegi nag xam nga fan moo leen àtte? Pour Bougane mu mise à jour boppam. Mooy Mame Mbaye Niang moo xëy ne maanaam man maa doon fen.
Waaw, jeex na.
Rapport am na.
Léegi kon jeex na.
Léegi nag mbooleem ku jàppale woon Mame Mbaye Niang ca loolu nga te tay ko. Parce que yow bu dee justice yi nit rek lañ di. Mën nañ leen a induire en erreur comme ñoom mën nañuy fen.
Voilà.
Maanaam jox a jël àq kee jox la ko.
Des fois ñu jugé sax juum.
Mais léegi yow foofu mën nañoo juum que mën nañ ko cee jublu sax tay ko fen. Sànq la. Loolu doomu aadama la rek.
Léegi Te moom waaw.
doomu aadama di sàcc. Noonu lay demee. Léegi nag Bañ ca demee ba wàcc, Mame Mbaye moo wane ne moom rapport am na, te rapport bi yow Sonko nee na la mi ngi sama bureau. Kon kay léegi li mu doon wax mooy bu amee kuy fen léegi.
Saa Badara nee na nga bàyyi imaam mi ngay
Non, Badara, xoolal, ñoom bu ñu amee complexe kii, ñun dañuy waxtaan.
Nee na nga bàyyi imaam mi ngay coupé
car. Non, mais li ma koy wax nii dañuy mottalante. Waxtaan la. Ñaata yoon la ma imaam di dagg? Tey nag maa ëpp lu ma dagg, mais yeneen jours yi dañ may dagg. Gis nga seen.
Non, man xuloo maa yow, defal lu la neex yow, man xoolal booy dagg ma, amul problème.
Non, parfois da ngay gis ay nit.
Waaw, mais yow, waaw, yow dalal nag, xoolal bu ñu yow dalal waaye dalal.
Problème waaye non, waaye man sama kanama ñagas rek sama nijaayam jooju muy wax ne moom laa Non, non, nijaayam jooju muy wax ne moom laa niroo, loolu mënuma ci dara, Yàllaa def sama kàddu mu dëgër, su may wax nit ñi xam ne maay wax.
kàddu. Saa gars yi dañ lay ruube saa yow sa ndel bi
Mais li may wax ñuy kii dañuy sottante. Gis nga nit ñi nañu respectante, ñun xeebuñu kenn. Man damay lire commentaire ba toog. Li may wax, li may xam-xam, nit ñi may woo di commentaire ak di la woo di la dolli, ñii di la woo di la saaga, bu ci nekk dama ciy jël. Man awma problème yi nit ñi am, mais nañ bàyyi
Gars yi nee la saa wolof la daggar de baat.
Non, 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 tey pour tey, pour tey, mais yeneen émission yi liñ may liñ may dagg, non, non, nangu naa tey.
Mais yow internet
Ñoo far, ñoo far, ñoo far yow.
Non, man saa yu may dagg dama koy aw ma problème de, mais fu may daggee rek ñun ñett
Yow daal daa mel
da ngaa bëgg a sof, da nga ciy sof.
Non, xoolal, ñun dañuy mottalante. Gis nga yii buñ ko waxee.
Si, si, débat la.
Toog tëju fenn doo ci participer ak yu demee noonu, après nga tonk. Léegi débat bi ni muy neexee dootu ko neexee. Ngir mbir la nga cay am muy bànneex, da nga koy muñee bang bang yi ciy nekk. Nit mënoo am li la neex lépp. Débat mën naa ñëw, ki la neex képp wax wala keneen wax, noonu la Yàlla séddale àdduna.
Maa ngi tuub nag.
Waaw, li saa wax dëgg la. Léegi yaa kii, yaay Zeynab.
En tout cas moom Su doon maay moom day dàkk cellule de communication, man loolu rek laa koy wax.
Man pour ma daaneel. Waaw, te mu bàyyi képp koo xam ne da ngay xuloo wala da ngay am wax ju ñaaw, mu woo la ci télé bi. Mooy man dama leen di xool ba mu yàgg, dama ne fii de bu ñu mënoon a invité Iblis sax dinañ ko woo. Xam nga loolu da lay ñàkkal fayda. Dégg nga, donc keroog wax ji mu wax Masalik moo lay wan ne ñii ñëw teleem di wax yenn wax yi, loolu da koo neex. Da leen a jël télé bi, da koy jël di ko xuloowee, di ko xeexee, def ko comme arme. Ñu bëri looloo tax ñuy daw di wut ay presse, ñuy wut kii nu mu tuddati, média, parce que xulookaay lañ koy def, arme lañ koy def daal. Donc li wër te wóor mooy fii ñu toll am na organe de presse yoo xam ne ñu ngi sukkuraat te dañuy faatu. Donc li wër te wóor mooy xale yi, les journalistes ñi nga xam ne seen xam-xam am nañ moyen, nañu préparer indiwaat yeneen këru tas xibaar yu bees tàq, ay organe de presse yu bees juddu, yu dëppook jamono, tegu ci éthique ak déontologie, te balaa ngeen di sëqat ngeen dem fay impôt. Dégg nga, ñoom Moustapha Mbaye ñii nii, yéen a war a ubbi ay journaux yu bees. Dégg nga, non, vraiment loolu mooy dëgg.
waaw, Mérito na ko.
Parce que ñële
actuellement su ma amee moyen moom dama koy financer.
Waaw, mais presse yi la nga xam ne moom ci système bi lañ daan dund te système ba dee na, dañoo war a faatu ñoom tamit, leneen lu bees ñëw.
Wallaay, am na solo imam, ñu jaajëfal la bu baax, remercier la wax dëgg.